بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon inchaa Allahu taala ñu fas yéene dellu si waat ngir àndaat ak yéen ci weneen saar muy suuratu Tuur. Sun Borom tabaraka wa taala di wax naan: bismillahi arrahmani arrahim. Wattuuri wa kitaabin mastuur fi raqin manshuur walbayti almacmuur. Sun Borom tabaraka wa taala nee na: wattuuri, nee na maa ngi waat ci at tuur. At tuur benn montagne la, ñu di ko wax jabalu Tuur. Benn montagne la boo xam ni Yàlla sun Borom tabaraka wa taala ca la doon waxee ak yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Benn montagne la boo xam ni ca la sun Borom doon waxanteeg yonente Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Montagne boobu nag la Yàlla sun Borom tabaraka wa taala di waat. Montagne la boo xam ni sun Borom tabaraka wa taala li mu ko tudd ci Alquran sax bari na lool. Bokk na ci sun Borom tabaraka wa taala fi mu waxee naan: wa ma kunta bi janibi tuuri id naadaynaa walakin rahmatan min rabbika litundira qawman ma ataahum min nadiri min qablik laallahum yatadakkaruun. Nee na ko: yow Muhammad de, nekkoo woon ca wetu doj wa keroog ba may wax ak yonente Yàlla Muusa, nekkoo woon foofa de, ba tey jii nga ñëw di ko nettalil sa waa xeet. Waaye nag dama laa yónni rek nga nekk rahmatan lil alamin, doon koo xam ne da ngay waaraate ci ñi nga xam ne ca lañ la yebal. Borom bi tabaraka wa taala waxaat na ci Alquran ni it: wa ma kunta bi janibi algarbiyi, wa ma kunta bi janibi algarbiyi id qadayna ila Muusa al amra wa ma kunta min alshahidin. Nee na ko: yow day nekkoo woon ca wetu booru xarbu ba, ca kaw doj wa, ba may waxtaan ak yonente Yàlla Muusa, booba fekke woo ko, waaye yaa ngi nii di ko nettalil sa waa xeet, mooy ñi ma yabal ci yow. Kon wa tuuri, Yàlla mi ngi waat ci doj woowee. Yàlla wax na ko ci Alquran ni: wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin, muy tuuru Sayna. Sun Borom tabaraka wa taala waat na ci wa shajaratan taxruju min tambutu bi duhni wa sibghin lil akilin. Dégg nga ko, montagne la bu sell nag, moo tax sun Borom tabaraka wa taala di ci waat. Waat Yàlla lépp lu muy waat day fekk lu sell, lu màgg ci lay waat. Borom bi tabaraka wa taala nag lu ko neex ci ay bindeefam mën na cee waat moom Yàlla. Waaye ñun nag lu ñu neex duñ ci waat, déedéet. Ñun bu ñuy waat ci borom bi rekk la ñuy waat, waaye borom bi lu ko neex ci ay bindeefam mën na cee waat. Barab la bu sell nag, ndax keroog ba Yàlla di wax ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ca barab booba, Yàlla def ne ko: summil say dàll, ndax yaa ngi ci palaas bu sell. Inni ana rabbuka faxla'na alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Nee na ko: man de maay sa borom, inni ana rabbuk, man maay sa borom, summil say dàll, ndax yaa ngi ci palaas bu sell bu mag, muy palaas boobee di jabalu Tuur. Ca doj woowa nag la sun Borom tabaraka wa taala di waat. Kon muy benn waat. Yàlla delluwaat mu ni: wa kitaabim mastuur. Nee na it maa ngi waat ca téere ba nga xam ne dañu kaa bind. Wa kitaabin, maa ngi waat cib téere boo xam ne mastuurin, bu ñu bind la. Fii raqim manshuur, fii raqim manshuur, ci ay paas, ci ay xët yoo xam ne dañu ko ubbi, maanaam dañu ko bind ci ay xët yoo xam ne dañu kaa ubbi. Fii raqin, ci ay xët, manshuurin, yoo xam ne dañu kaa ubbi.
Téere boobu nag wax nañ ni mooy lawxul mahfuuz, mooy fa nga xam ni fa la sunu borom bind mboolem dogali jaam yi yépp, mboolem dogali adduna bi lépp, muy téere boobu ñuy wax lawxul mahfuuz. Wax nañ ni ci téere boobu la sunu borom tabaraka wa taala bëgg a waat. Wax nañ ni it déedéet, ci alquranul karim it ci la sunu borom tabaraka wa taala bëgg a waat. Waaye ñu ni déet, waaye borom bi téere bi mu waat mooy téere bi nga xam ni moom lay bind jëfi jaam bi, su ëllëgee yowmal qiyaam mu jox ko ko mu ubbi di xool. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yowma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Nee nañ téere boobu la suñu borom tabaraka wa taala di waat, muy téere bu garaawit bu jarawaatit. Borom bi nee na yowmal qiyaam kenn ku ci nekk danañu ko wékkal ab téeréem, su ko defee ñu jox ko ko mu daal di koy ubbi, daal di jàng la nga xam ni mboolem la doon def fii ci àdduna. Muy benn. Wa kullu shay'in faaluuhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Kon mooy téere bi nga xam ni moom la sun borom di bind mboolem jëfi jaam yi yépp. Sun borom ne maa ngi waat ci téere boobu, waaye lu mën a xew, muy lawxul mahfuz, mbaa muy téere bii di alquranul karim, mbaa muy téere bi nga xam ni moom la ñu jox jaam bi nga xam ni ci la mboolem ay jëfam nekk keroog yowmal qiyaam, benn bu ci nekk bu mat a waat la, ndax bu ci nekk bu màgg la lool, bu ci nekk bu mat a bàyyi xel la. Waaye kon muy ñaari waat, muy ñaari waat. Sun borom waxaat ni wal baytil maamuur, maa ngi waat ci néeg ba nga xam ni néeg bu ñu màggal la, bu ñuy dundal la. Al baytul maamuur, loolu ab néeg la boo xam ni ma nga ca kaw asamaan, benn kaaba la goo xam ni kaaba la gu kéemtaane lool, buy wane borom bi tabaraka wa taala kéemtaanam ak kattanam ak bindeefam yu bari. Ndax néeg booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na néeg la boo xam ni bis bu jot, bis bu jot 70,000 malaaka danañ dugg ca néeg ba di fa jaamu seen borom. Nag dañ fay dugg di jaamu Yàlla seen borom. Bis bu jot 70,000 malaaka daañ dugg ca néeg ba. Ñoom nag duñ fa génnaat ba àdduna di tukki. Bis bu jot lu toll noonu dana fa duggaat, 70,000 malaaka bis bu jot. Boo ko xooloon tey, loolu ñaata malaaka ñoo fa dugg ba àdduna sosoog tey? 70,000 malaaka boo ko multiplier par 30 jours yi nga xam ne moo am ci weer bi, 7 fois 3, 21, donc dina nekk 2 milliards 100 millions de malaaka chaque mois ñoo fay dugg. Nga multiplier ko par 12, muy at mi ñaata? Lu mu gàtt gàtt dina mat 25 milliards malaaka yuy dugg ci biir néeg bi di jaamu Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Lu mu gàtt gàtt ci at mi, lu mu gàtt gàtt. Su ko defee loolu lañ la ci dégg mooy borom bi tabaraka wa taala kenn xamul ay bindeefam nan lañ toll, te loolu la Yàlla confirmé ci alquranul karim. Yàlla nee na: wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Moom rek moo xam ay bindeefam nan la toll, moom rek ka xam ay bindeefam ni mu toll. Sun borom tabaraka wa taala ku màgg la, ku yéeme la. Benn néeg, néeg bi nan la toll? Néeg bi nan la toll ba lu toll noonu xaj fa? Te ñu jàngaloon la keroog benn malaaka képp ci jëmmi malaaka bi dong dong. Yonent bi alayhi salaatu salaam keroog bi Jibril feeñoo ci kanamam ci jëmm ji ko Yàlla binde subhanahu wa taala, mu wan ko yonent bi, keroog daa xëm. Ñaareel bi yoon bi mu ko gisaatee daa xëmaat ndax ñàkk a mën a àttan jëmmi Jibril alayhi salaatu wasalaam. Lu toll noonu 70,000, donte sax malaaka yëpp xëy na mënuñ mëneesul wax ni ñëpp a tolloo, ndax uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fi lxalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Malaaka yi am nañ benn laaf, ñaar ñi, ñett ñi, ñeenti laaf, ba keroog suñu borom kenn ku ci nekk ca nombre de laaf yam la jox, ndax Yàlla rek kay ki am kàttan moo xam ne mi bindee ay jaamam.
Kon wal baytul maamuur, Yàlla waat na ci néeg bi nga xam ni mooy al baytul maamuur. Wasaqfil marfuu, wasaqfi ak téeg ba. Téeg ci wolof mooy toiture, mooy ab dal. Lii nii nga xam ne moo tiim jàkka ji, loolu as saqfu la ko arab di wax, mooy ab téeg ci wolof, mooy toiture. Yàlla mu ni maa ngi waat ca téeg bu kawe ba, ca toiture bu kawe ba. Loolu lim ci jublu mooy asamaan. Yàlla yàgg naa waat ci asamaan. Wassamaa'i wa taariq, foofu waat na ci asamaan. Wassamaa'i daatil buruj, waat na ci alquran. Wassamaa'i daatil xubuk, boobu fu foofu déggee wassamaa'i rek mi ngi waat ci asamaan. Fii nag ci asamaan la waat, waaye tuddee ko weneen tur, muy borom toiture bu kawe ba. Ndax as-saqfu Yàlla tudde na ko asamaan, Yàlla tudde na asamaan as-saqfu. Wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuzan, wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuzan. Dégg nga ko, Yàlla mu ne ñu def asamaan si mu nekk téeg boo xam ne bu ñu aar la, bu ñu teel suñu bopp tabaraka wa taala. Dégg nga ko, kon Yàlla waat na ci asamaan soosu. Wal bahril masjuur, Yàlla waat na ci géej ga nga xam ni dañu ko feesal dell ci am ndox. Beneen prix bi mooy géej gi nga xam ni sun borom da koo feesal dell am ndox, waaye ndox moo xam ne nag da koy baxal ba mu bax, lépp nekk sawara. Te loolu mi nga am keroog bu yowmal qiyaam di jot. Keroog yowmal qiyaam, géej yi nga gis, sun borom da koy soppi sawara lépp, baxal ko ba mu bax ba kenn du attan ndox mi. Bu dul loolu it, ndox mi ngay gis ci kaw, boo duggoon ci biir ndox mi ci suufam, la scientifique yi wax mooy loola la ca gën a bari ca suufa ndox ma lépp sawara la. Di ko wax volcan la ci gën a bari. Lenn ci ay jàngat wax nañ ni boo xooloon lu mat 6000 kilomètres, 10 kilomètres yi rek daanaka moo ca sedd, la ca des lépp aw tàngoor la. Loolu nag kéemtaanu sunu borom tabaraka wa taala la. Waat na ci lu ni mel, mu ni wal bahril masjuur, waat na ci géej gi nga xam ne dañ koo feesal dell am ndox, waaye nag boo demee ba yowmal qiyaam di jot, da koy soppi sawara lépp, di ko baxal muy bax. Loolu mooy wal bahril masjuur. Yàlla wax na ko ci alquran fu bari: wa ida al bihaaru sujjirat, wa ida al bihaaru sujjirat. Dégg nga ko? Kon waat juróomi waat la waat boo ko seetloo, mooy wa tuuri, waat na ci jabalu tuur, waat na kitaabi mastuur fi raqin manshur, ñaar, waat na wal baytil maamuur, ñett, wa saqfil marfuu, muy borom toiture bu kawe ba, muy ñeent, wal bahril masjuur, géej gi nga xam ne daa fees dell ak ndox, borom bi tabaraka wa taala waat na ci, muy juróomi waat. Borom bi lan lay wax ba mu jar muy waat juróomi waat yi yépp? Su doon doomu aadama képp, doomu aadama dong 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 dong, su doon wax tey ba mu yàgg di waat naan billahi maa ngi waat ci Yàlla, wa rabbil kaaba, barki alquran, barki Yàlla, di waat di waat di dajale. Kooku li mu bëgg a wax bu noppee rek lu rëy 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 lay wax, wala boog lu ko yitteel lool lool. Léegi nag borom bi tabaraka wa taala waat na juróomi waat, lu mu bëgg a wax? Lan la Yàlla borom bi bëgg a wax? Lu kéemtaane talu ragal lool lool lool. Nee na inna adaaba rabbika, sa mbugalum sa boroom, inna adaaba rabbika, sa mbugalum sa boroom, la waaqiun, nee na luy am la keroog sa yowmal qiyaama, faw day am. Loolu la Yàlla di waat. Lu tax yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam bi mu nekkee Màkka di woote, yéefar yi dañoo bari woon lool lool lu ñuy weddi ni yowmal qiyaam mbugal amut, yonent bi waxul dëgg, innahu la majnun. Waxoon nañ ni yonent bi ab dof la, nee nañ shaacir la, maanaam ab waykat la, nee nañ saaxir la, ab njabarkat la, nee nañ da leen di nax rek, yowmal qiyaam du masa am, ku xas ba dee jeex na tàkk, c'est fini. Yàlla nag mu waat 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 ba àggal ni leen yéen ñooñu di ko weddi, inna adaaba rabbika, sa mbugalum sa borom, yéen yéefar yi, la waaqiun, luy am la.
Maa lahu, déet mbugal moomu di am, min daafiin, ci lenn lu koy jañ ba du am. Maanaam mbugal mi dara mënul tere mu am, dara mënu ko jañ, dara mënu ko défendre ba du dikk. Faw day am, te bu ñëwee ci kaw yéefar yi rekk lay dal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax keroog bi yéefar yi di ko laaj, di laaj, di laaj, sonal yonent bi lool, naan ko bis bu jot Yàlla nañu mbugal mi, bis bu jot, bis bu jot. Waaw, mbugal moomu kañ lay ñëw? Na ñëw boog. Yàlla di ko leeral ci Alquran, mu ni: sa'ala saailum bi adabin waaqi. Laajkat ba laaj na mbugal mi ngay wax bis bu jot kañ lay am? Yàlla nag daal di koy leeral ni ko lil kaafiriina, dana ñëw ci yéefare lay wàcc. Laysa lahu daafi, tey suy ñëw kenn mënul tere ba du am. Min Allahi dil maarij, mbugal la buy jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy boromu kawe. Faw day ñëw. Kon sa'ala saailun bi adabin waaqi. Liñ jàngoon barki dem rek, azifatil azifa, lu ci topp? Waaw góor, laysa laha min dunillahi kaashifa. Nee na yowmal qiyam jege na, lii jege moom jege na, muy yowmal qiyam, te suy ñëw day indaale yaar, aljanna ak sawara. Laysa laha min dunillahi kaashifa, amul dara lu ko mën a tere mu dikk, day ñëw. Dégg nga ko, faw day ñëw. Kon borom bi tabaraka wa taala nee na yéen yéefar yi, da ngeen xam ne yowmal qiyaam day ñëw, te su ñëwee dina ëndaale mbugal mu metti ñeel képp koo xam ne dafa nekkoon ci mooy Yàlla, nekkoon ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala, ba noppi sax ci bokkaale gi ba génn ci àdduna. Yéen yéefar yi nekk ci bokkaale Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di leen waar ngir ngeen ñëw wéetal Yàlla, di leen woo ngir ngeen ñëw jaamu Yàlla bi nga xam ne moom kenn la, wéetal sunu borom te wattandi ko bokkaale. Mu leen ci woo guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ngeen lànk kandaare, nekk ci ba nara cee dee. Na ngeen xam ni mbugalum sunu borom dana ñëw, dara mënti tere mu ñëw. Te su ñëwee nag ci ngeen di tàbbi yéen ñooñu ñëpp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te li gën a metti ci mbugalum sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Keroog maanaam sawara, nit ki ci boppam du dee du dund ci biir sawara. Xam nga bu fekkoon ne sunu borom tabaraka wa taala nee na mbugalum sawara kat am na, képp ku nekkoon ci bokkaale Yàlla, nekkoon ci weddi Yàlla, ba yowmal qiyaam sunu borom da lay jël dugal la ci mbugalum sawara, ngay lakk di lakk ba dee mu jeex. Même bu Yàlla waxoon loolu, sawara jar naa ragal, ndax lakku-lakku sawara lu métte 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 la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla muy di ngeen bëgg a dee waaye du ngeen dee, di ngeen bëgg a dee waaye du ngeen dee mukk mukk, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na fa innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam laa yamuutu fiha wala Yaxya. Nee na na ngeen xam ne képp koo xam ne dikkal na boromam nekk ab kàccoor, nekk ab saay-saay. Kàccoor bi mooy kan? Mooy ki nekk ci bokkaale Yàlla, lànk bañ a wéetal Yàlla, nekk ci weddi Yàlla ba dee ñëw, nga dikkal Yàlla fekk ngay ab kàccoor. Yàlla mu ne kooku jahannama lañ koy tabbal, laa yamuutu fiha wala Yaxya, du fa dee du fa dund, du dee du dund. Subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xanaa lu dul lakk ba sab der ñor ba jeex tàkk, sun borom defaraat der bi ba mu yeesaat peq, nga tàmbali woon. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, lu métti métti métti. Yàlla di ko misaal ci misaalin gu metti. Yàlla nee na kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yaduqu alazab. Nee na bés bu xam ne keroog seenub der jeex na ba jeex tàkk ci sawara wi, danaa ko defaraat ba mu yeesaat peq, tàmbaliwaat mbugal mi. Kon mbugal lay doon ci kaw mbugal, mbugal ci kaw mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee nag, bu tayee ngay bëgg a dee, bis bu jot dee dina ñëwal boor bu nekk nag, waaye doo mën a dee mukk. Wa yatihi almawtu min kulli makaan wa ma huwa bi mayyit wa min waraihi adabun galid. Nee na dee dana ko dikkal heure bu nekk, bis bu jot Dee da koy dikkal, wa yatihi almawtu min kulli makaan, ndax sawara wi fépp lay jaar. Waaye nag wa maa huwa bi mayyit, du dee mukk. Wa min waraihi adabun galid. Saa yu mbugal mi jeexee, borom bi indiwaat mbugal bu ko gën a metti. Bis bu jot mbugal mi day gën a metti. Ci kaw kan? Ci kaw ku weddi Yàlla, ci kaw bokkaale katu borom bi ba deewaale ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dégg nga ko? Yàlla nag mu ni yawma, loolu kañ lay am? Yawma, bis bi nga xam ne tamuuru, dana yëngutu, assamaau, asamaan si, mawran, ak yëngu. Bis bi nga xam ne asamaan si dana yëngu, su boobaa borom bi dana yëngal keroog asamaan yëngaleen goo xam ne asamaan si ci boppam day xar. Kon na ko Yàlla waxee: ida samaau shaqat. Fàttalikul keroog ba asamaan si di xar fet. Yàlla mu ni yawma takunu samaau kal muhli. Asamaan si day mel ni comme diwlin bu ñu ruyal ba mu ruy, di ko sotti mu yureeku. Bis du gën a rëy bis bi, maanaam bis du gën a rëy bisub yawmal qiyaama. Yawma tamuuru samaau mawran. Su boobaa wa tasiiru, mu daal di dox, aljibaalu, montagne ya, sayran, ak wéy ak dox. Montagne yi nga seen ni, su boobaa bu asamaan si xaree di ruy, montagne yi du fi taxaw, day daal di dox, di dem, di daw. Wa yasaluunaka an aljibaali. Yàlla nee na yonent bi, dañu la laaj ji montagne yi nan lay mujj keroog yawmal qiyaam. Yàlla mu ni ko: fa qul yansifuha rabbi nasfan fa yadaruha qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Nee na ko danañu laaj montagne yi nu muy mujj mel. Mu ni ko ne leen sama borom dana ko buddi, tas ko mu dem ba mu jeex tàkk, dootoo ko gisati. Su ko defee àdduna si sépp ab pàkk la bu leer naññ ngay gis, doo ci gis benn jeng-jeng wala benn gëlëgoos, léppay jub xocc. Laa tara fiha iwajan wala amta. Yawma takunu samaau kal muhli, lu ci topp? Wa takunu aljibaalu kal ihni. Montagne day mel ne que wëttéen bu nooy nepp, noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala di ko def. Wa kanat aljibaalu kasiibam. Montagne yi lépp noonu la ko sunu borom di def, da koy mokkal ba mu mokk. Wa bussat aljibaalu, Yàlla mokkal montagne yi ak mokkal. Wa kanat aljibaalu, dégg nga ko? Wa suyirat aljibaalu fa kaanat saraba. Nee na sunu borom bi dafay bàyyi montagne yi daw, ñu nekk luy dem keroog yawmal qiyaama. Subhanallah, bis la bu kéemtaane. Keroog Yàlla nañ ci Yàlla dimbali rek ba ñu mucc ci lépp luy metti metti yawmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee, fa waylun, keroog mbugal dana ñeel, fa waylun, mbugal, yawma idin, bisub keroog mu yawmal qiyaam, lil mukadibiina, dana ñeel képp koo xam ne ku weddi woon sunu borom tabaraka wa taala la. Maanaam képp ku weddi woon Yàlla, lànk ba ñu wéetal sunu boroom, sax ci bokkaale ba génn ca àdduna, keroog Yàlla nee na danaa la mbugal mbugal mu metti, muy fa waylun, alkande. Waaye ñooñu mooy ñan? Ñan la Yàlla di mbugal? Alladina, mooy ña nga xam ni, hum, ñoom, fii xawdin, ñi ngi ci ak noor, ñi ngi ci ab déeg, maanaam di noor, di feey, yalabuuna, ñuy fo, maanaam ci xeetu tooñ Yàlla yi, ci xeetu tooñ Yàlla yi ña nga ca di feey. Bu tayee ñi ngi ci mooy Yàlla, ci njaalo. Bu tayee ñi ngi ci sàngara si. Bu tayee ñi ngi ci jël alalu doomu aadama yi. Bu tayee ñi ngi tooñ nit ñi. Bu tayee ñi ngi rey bakkan yi. Bu tayee ñi ngi tuumaal gor ña. Bu tayee ña ngay wax lu dul dëgg. Maanaam mboolem xeetu mooy Yàlla yi rek ñi ngi ci di feey. Mi ngi mel ne géej guñ nekk, ki nekk ci géej di feey, Sa yaram wépp dafay tooy xépp ak ndox. Nee na Yàlla mu ne ñi mel noonu ci bàkkaar, nga xam ne dañoo nekk ci bàkkaar yi di feey di noor, seen yaram wépp taq répp bàkkaar ba génn àdduna, Yàlla mu ne ñooñu danaa leen mbugal. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, sëñ bi. Waaye nag Yàlla mu ne yawma, bis booba, yu da'uuna, danañu bëmëx, ila naari jahannama, jëm ci sawaras jahannam, danañu leen bëmëx, daan ak bëmëx. Keroog ñi nga xam ne dañuy jëm sawara, dana am groupe boo xam ne sun borom bi da leen di bëmëx, fekk day takk seeni tànk ba mu dëgër, da leen di jatang, takk seeni loxo, bëmëx leen jëmaleen sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla wax na ko ci Alquran, nee na inna a'tadna, aha, waaw góor, inna a'tadna lil kafirina salaasila wa aglalan wa saira. Nee na préparal nañ yéefar yi doon weddi Yàlla seen borom salaasila, ay jatang, ay jéng yoo xam dañ koy takkee seen tànk yi, wa aglalan, ak jéng yu ñu takkee seen loxo yi. Waaye nag bu loolu amee, wa sairan, ñu daal leen buux jëme leen sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee ñu daal leen wax waxu jéppi nag, waxu becceengal, ni leen haadihi, lii nii ngeen doon weddi, haadihi lii, annaaru mooy sawara, allati sawara sa nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukadibuuna doon weddi bihaa ci moom. Bu ko defee ñu bëmax leen jëme leen sawara, naan leen lii ngeen di seen kat mooy sawara si ngeen doon weddi naan Yàlla amul mbugal, ku dee jeex na. Mi ngi nii, haadihi naar, sawara saa ngi nii kat, sawara saa ngi nii. Waaw, léegi yéen a doon wax naan yonent bi ab njabarkat la, yéen a doon wax du waxkatu dëgg, yéen a doon wax kat ni kii day ab woykat la, li mu wax dara du ci dëgg, njabarkat la, yéen a ko doon wax. Léegi afa sixrun haada, gis nga ko, Yàlla mu ni afa sixrun haada, ndax lii ngeen di gis njabar la, njabar la lii. Xam nga njabar dañ koy imaginer. Yàlla nag andi leen ba sawara ni leen haadihi naar, sawara saa ngi nii, allati bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen bihaa ci sawara si tukadibuna di ko weddi. Léegi nag afa sixrun haada, ndax lii njabar la? Am antum wala yéen laa tubsiruuna gisu leen? Gis ngeen am gisu leen? Gis ngeen ko, mi ngi nii. Ah, njabar la am du njabar? Mi ngi nii ngeen teg seen bët de tey. Afa sixrun haada, ndax lii am mbugal la? Am antum wala yéen laa tubsiruuna gisu leen lii, gisu leen ko? Ah, lan moo ci des tey? Islawha, jaaru leen ci biir sawara, maanaam dugg leen ci biir, tabbi leen ci biir, tabbi leen ci biir. Fasbiru, ah, da ngeen di muñ, aw laa tasbiru wala du ngeen muñ, sawaun moo yem aleykum ci yéen. Da ngeen di muñ dugg sawara, am da ngeen di dugg sawara di yuuxu, sawaun aleykum moo yem ci yéen, moo yem ci yéen kat. Innama tujzawna, xam leen ni kat danañu leen fay, maa kuntum li ngeen nekkoon taamaluuna di ko def, li ngeen doon def ci àdduna képp lañ leen di fay. Moo xam da ngeen di dugg di muñ, moo xam da ngeen di dugg di yuuxu, ak lu mën a xew la ngeen doon def rek lañ leen di fay. Subhanallah. Gis nga waa sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal sëñ bi. Dee leen ñaan bis bu jot Yàlla musal leen ci sawara, dafa metti lool lool. Lu tax? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na soxnaam sa yaa Aïcha ni ko saa boo julleetee ba taaya ba àggal ba war a sëlmal, te diggante boobu nga xam ne taaya nga ba àggal ba war a sëlmal, mi ngi bokk ci diggante yi gën a màgg pour Yàlla nangul la sa ñaan. Yonent bi Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam di ko bari yërmande, di ko bañal xeet wi mbugal, di ko bëggal xeet wi aljanna, di ko bëggal xeet wi yërmande borom bi. Daa di woo soxnaam yaa Aysa ni ko soo julleetee ba taaya ba àggal ba war a sëlmal, na nga muslu ñeenti mbir, na nga muslu ñeenti mbir.
Nee na ko na nga muslu ci mbugalum bàmmeel, allahumma inni a'udhu bika min adabi alqabri. Nee na ko na nga muslu ci mbugalum sawara, wa a'udhu bika min adabi jahannam. Nee na ko na nga muslu ci fitnay dund ak dee, ndax dund gi daa bari fitna, dee gi bari fitna. Wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat, boobu sax a jiitu. Waaye nee na ko na nga muslu ci fitnay masiixu dajjal, wa a'udhu bika min sharri fitnati almasiixi dajjal. Ñeenti mbir la yu metti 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 yoo xam ni kenn mënu koo dékku. Maanaam bis bu xew mbugalum bàmmeel amul kenn ku ko mën a dékku ci àdduna. Moo tax mu ne ko muslul ci mbugalum bàmmeel. Mbugalum sawara kenn mënu koo muñ, kenn attanu ko. Moo tax mu ne ko muslul ci mbugalum sawara. Dund gi rek daanaka li gën a woyof sax mooy dund fitnay àdduna gi rek, ànd ak fitnay dee ak fitnay masiixu dajjal. Keroog boo xamee ne àddunaa ngi bëgg a tukki ba masiixu dajjal ñëw, àdduna bi metti lool, tar lool, ñu baax ñi ñépp dem, masiixu dajjal ñëw, keroog kenn du ko mën a maîtriser, kenn du ko mën a muñ. Moo tax Yàlla mu ne ko muslul ci ñeenti mbir yooyu. Lan moo tax waa sawara? Moo tax Yàlla def ni leen ngeen muñ mbaa ngeen bana muñ. Keroog waa sawara buñ duggee sawara dañuy yuuxu, dañuy yuuxu ba fa seen baat yam. Subhanallah, la ilaha illa allah. Da ngay xool rek sëñ bi, ki nga xam ni dafa dugg bàmmeel, àggaguñ sawara, daa dugg bàmmeel képp, Yàlla laaj ko, Yàlla yebal ay malaaka laaj ko: ana kan moo nekkoon sa borom? Ndax yaa ngi doon jaamu Yàlla? Ndax yaa ngi doon wéetal Yàlla? Ndax yaa ngi doon wattandi ko bokkaale? Lii lépp ñu laaj ko. Ana kan moo nekkoon sab yonent? Ana ban téere nga gëmoon? Lii lépp ñu laaj ko ko. Ndax gëmoon nga yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Ndax yaa ngi doon wéetal Yàlla sa borom? Ndax yaa ngi doon wattandi ko bokkaale? Keroog waa ji su tontuwul lu leer, su fekkee nekkul woon ab wéetalkatu Yàlla, toppul woon alquranul karim, toppul woon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi nee na keroog daañ ko dóor aw yet woo xam ni su yuuxoo mboolem lu Yàlla bind dana dégg yuuxoom nga keroog, ba mu des nit ak jinne. Loolu àggaguñ sawara, ci biir bàmmeel képp la. Kon kooku lañ ko dóor lu mu doon, baat bi yuuxu gi lan la? Moo tax Yàlla mu ni keroog buñ demee yowmal qiyaam bañ tàbbaleen sawara, te Yàlla buñ ci bokk, nee na dañuy dëkkee di yuuxu, du deñ, du jeex, di yuuxu rek. Bis bu jot dañuy yuuxu, bis bu jot dañuy yuuxu. Yàlla mu wax ko ci alquran, mu ni wahum yastarixuuna fiha rabbana axrijna nacmal salihan gayra alladi kunna nacmal. Subhanallah. Yàlla mu ni keroog dañuy yuuxu di yuuxu di yuuxu ba mujj yàgg ñu ne ko: ay Yàlla suñ borom bi, axrijna nacmal salihan gayra alladi kunna nacmal. Ay waay Yàlla, tee nga ñëw génne, boo nu génne danañu dem jaamu ji waat geneen jaamu bu gën a baax, daañ def lu gën a baax liñ doon def ba nga tàbbal ñu fii, daañ baax de Yàlla, baal ñu nga génne ñu. Su ko defee Yàlla mu ne: awalam nuammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum nadir. Yéen de xanaa keroog àdduna bàyyiwuma leen ngeen dund lu yàgg loo xam ne mën ngeen cee waaroo, te sax yabal naa ku leen waar, wa jaakum nadir fa duuqu fa ma lizalimina min nasir. Mu ne nag des leen sax ci mbugal mi, ay tooñkat ngeen woon kat, te tey jii ab tooñkat kenn mënu koo xettali, kenn mënu koo dimbali. Fa duuqu, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu sëriñ bi. Dañuy yuuxu, du dañuy yuuxu rek, duñ dañ di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu. Ànd ak loolu yuuxu googu yëpp danañ dem ba wax malaaka bi garde sawar ne ko: ay malaaka mi, tee ngaa woo Yàlla sa borom mu baal ñu, tee ngaa woo Yàlla sa borom mu baal ñu. Malaaka mi ne leen: ixsa'u fiha wala tukallimuun. Waaye dugg leen ci biir sawara, bu leen ma waxloo. Loolu lay wax, te fekk gaa yaa ngi dëkkee di yuuxu, waaye loolu lay tontu. Sa waay lii kan la ko Yàlla dencal? Mooy ki weddi sa borom, ki nekk ci bokkaale, ki sax ci bokkaale ba génn ci àdduna, lànk bañ a def tawxiid, lànk bañ a wéetal Yàlla, lànk di mooy Yàlla rek, kooku la ko borom bi dencal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ñoom ci seen bopp dañuy wax ne: sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min maxiis. Waaw, ñun day Moo xam dañuy muñ am muñuñu. Maa lana min maxiis, amuñu muccukaay mukk, kenn mënuñoo muccal. Say boo ñu muñ mbaa ñu yuuxu, duñ génn. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Yal nañu ci Yàlla musal. Su ko defee nag, diggante bi ma toll woon, diggante bu metti la, diggante bu mette mette metti la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Léegi maa ngi dugg nag ci beneen diggante. Bu ko defee xol yi féex, bu ko defee xol yi féex. Yàlla teg ca mu ni innal muttaqiina, nee na ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla seen borom tabaraka wa taala, Yàlla nañ ci bokk. Fii jannatin, danañu nekk ci ay aljanna, ci ay jardin, ci ay tool, wa naimin, ak ay xéewal yu dul dakk, yu dul jeex ba faw. Ñi ragal Yàlla danañu nekk ci ay aljanna, ci ay xéewal yoo xam ne du jeex mukk mukk mukk. Inna almuttaqina fi jannatin wa naim, du jeex mukk. Su ko defee nag, faakihiina, ñuy bég di bég di kontaan di reetaan. Faakihiina, ñuy bég di kontaan di reetaan. Bima aataahum, ca la nga xam ne jox na leen ko, rabbuhum, seen boroom. Dañuy kontaan di bég ca lañ fekk biir aljanna ci ay xéewal ak i teraanga, di kontaan di bég. Wa waqaahum, Yàlla muccal leen. Wa waqaahum, mu muccal leen, mu fegal leen, mu aar leen, rabbuhum, seen borom, adaabal jahim, mbugalum sawara. Borom bi daat leen muccal ci mbugalum sawara. Gis nga aljanna, maanaam biir bàmmeel rek, bu la Yàlla laajee ba nga tontu ni kat ab wéetalkatu Yàlla nga woon, ku daan topp yonent bi nga woon, ku daan jëfee alquranul karim nga, keroog boo ko tontoo ba mu leer, ba Yàlla, ba malaaka yi tamponné la ni yow kat aljana nga jëm, keroog la xéewalee di tàmbali, keroog la xéewalee di tàmbali. Ndax keroog borom bi dana ubbi sa bàmmeel ba mu yaatu. Boor bi Yàlla dana ko ubbi lu mat 70 xasab, lu mu gàtt gàtt 30 meetar ak 5. Boor bi Yàlla dana ko yaatal lu mu gàtt gàtt 30 meetar ak 5, yaatal ko boor yépp, nga tëdd ci jàmm ak ci xéewal. Xéewal ya tàmbali na, tàmbali na ba keroog yawmal qiyaam. Suñ borom boo dekkee fekk ko ragal Yàlla nga woon, doon wéetal Yàlla, doon wattandi ko bokkaale, doon wattandi ko bidaa, doon wattandi ko mooy Yàlla, nee na suñ borom dana la yóbbu ci aljanna yu bari ay xéewal ak i teraanga du jeex, ngay bëgg di reetaan. Borom bi nag nga xam ne fegal na la mbugalum sawara, waqaahum adaabal jahim. Loolu neex na, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu lu neex la, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kulu, Yàlla mu ni tàmbali leen ngeen lekk, washrabu, te ngeen naan ci mbégte mi, hani an, nu mu leen neexee, bima kuntum, ca la ngeen nekkoon, taamaluna, di ko def. Loolu Yàlla moo leen ko fayee. Loolu hani an mooy ci nu mu leen neexee. Xam nga tey buñ la joxoon benn ci xeetu boisson yi, mën nañ laa wax ah, jël ci lu yem kat, parce que mën na laa lor bu jël bi ëppee. Wala ñu ne la ndawal gi kat jël ci lu yem, ndax boo ci jëlee lu bari mën na laa indil nga fër. Fir wi sàngam jël ci lu yem, ndax mën naa andi biir buy metti, mën naa andi nangam sàngam. Xeetu lekk gu nekk rek boo ci jëlee lu ëpp rek mën na laa indil jafe-jafe. Ah, Yàlla nag mu ñu lekk leen num leen neexee, amul arrêt, lekk leen num leen neexee. Fruit yi lu mu bari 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 bari, lekk leen, bu leen arrêt. Naan bi lu mu bari bari bari, bu leen arrêt, ndax amul fër, amul effet secondaire, amul dara. Boo waroon a fër sax, boo geexee rek mu doon parfum, parfum boo xam ni mëneesul misaal neexaayam ci àdduna. Boo géexee rek mu doon loolu, daal di jeex, nga tàmbaliwaat di dundaat ci jàmm. Su ko defee, ñan ñoo leen di wax kulu? Malaaka yi Yàlla di yebal naan leen lekk leen ngeen naan. Keroog malaaka yi dañuy ñëw ci biir doomu aadama yi nga xam ne ñu baax lañ, di waxtaan ak ñoom naan leen na ngeen bëgg de, dal leen ci jàmm, lekk leen, naan leen. Xam nga boo amee ay gan Gan gi am na ay ñoo xam ne ñooy defar taabal yi, di joxe lekk yi. Ñoom dugg ci biir gan yi naan: "Lekk leen, lekk leen, lii seen yëf la, def leen comme seen kër." Noonu la malaaka yi di mel ak seen borom ak ñi nga xam ne dañoo toppoon Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ne: "Jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim." Lu ci topp? Ah, est-ce que loolu moo ci topp? Jannaatu adnin, nañ leen topp leen mu ñu dem. Jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim, topp leen ma de, wa azwajihim wa dhurriyatihim wal, waaw góor, wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin. Su ko defee Yàlla mu ni danañ ajjanay àddin, ajjana joo xam ne ajjanay xéewal la gudul jeex ci bànneex. Yadxuluunaha, danañ ca dugg, mooy ñan? Almuttaquuna, mooy ñi ragal Yàlla ñi. Wa man salaha min abaihim, ak képp ku baax ca seeni baay, wa azwaajihim, ak seeni soxna, wa durriyatihim, ak seeni doom. Ca ña ca baax nag la wax, ña ca baax. Ah, ña ca baax. Kon gis nga doomu ku baax ki su baaxul du dugg àjjana. Wa man salaha min abaihim, baat bu mata bàyyi xel la. Doomu imam bi baaxul, ah, du dugg àjjana de, même su imam bi duggee àjjana. Waaye nag am na leeral bu gàtt buy ñëw ci saar wi, dana am leeral bu gàtt buy ñëw bu neex, insha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye daal li am solo mooy wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim wal malaikatu nag, su ko defee malaaka yi yadxuluuna alayhim min kulli baabin, danañ jaar fii, jaar fii, fu nañu dem fa. Aw kulu washrabu, lekk leen, hani an bima kuntum taamaluun. Na leen salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin. Laa xawfun alaykum wala, bu leen ragal, bu leen tiit. Dégg nga ko? Lii mooy li leen sun borom bi doon dig ci àdduna, mi ngi nii tey. Loolu la malaaka yi di wax gaañe, Yàlla nañ ci bokk. Su ko defee nag naan leen salaamun alaykum bima sabartum. Lan moo ci topp? Fa ni'ma uqba daar. Naan leen salaamun alaykum, jàmm day Yàlla na wàcc ci yéen ci la ngeen muñoon ci àdduna, mooy topp Yàlla ga. Fa ni'ma uqba daar, seen kër gi tey neex na. Loolu mooy aljanna, sëriñ bi, loolu mooy aljanna. Waaye lu ci suñ borom teg, nee na muttakiina, dañuy soonu, ala sururin, ci ay lal yu nooy lay doon, yoo xam ne masfuufatin, yu ñu tegale la, yu ñu rangele la. Su ko defee ni nga gisee nit ki bu amee ay gan teg ay taabal, ay chaise rangele ko, borom bi noonu lay tegee ay lal keroog aljanna, rangele ko, ay matelas yu nooy, dégg nga ko. Su ko defee nag dañuy soonu ca lal ya. Wa zawwajnaahum, Yàlla daat leen may ay soxna, takkal leen ay soxna, bi xuurin ayn, ca óorul ayni ya. Aljanna amul liggéey. Foo fekk nit rek mi ngi tëdd. Muttakiina, ñoom daal tëdd rek la ñu nekk aljanna. Moo tax suñu borom tuddee ko muttakiin. Ittikaa mooy nga defeenu nii, jël sa ba côté ndeyjoor defeenu ca mbaa boor càmmoñ, moo xam nii daal mooy tëddub defeenu. Loolu nag li tax suñu borom bi jël ci misaal mooy aljanna amut liggéey, da ngay tëdd rek di dallu, lekk ak naan ak seeti ñi nga bëgg a gis képp. Ak loo bëgg am ko nag, ak loo bëgg am ko. Genn góor mas naa di firi ba àgg ci laaya ji, genn góor ni ma: "Man de leen rek a ma neex aljanna." Ma ne ko: "Lum doon?" Mu ni nee na da ngay tëdd nelaw ci matelas yu nooy ba xëy suba, lekk naan te kenn du ne la indi dépense. Nee na loolu rek ko neex ci àjjana. Noonu la demee nag ci lépp. Kenn ku ci nekk li ko intéressé. Góor gi li ko sonal ci àdduna mooy dépense. Waaye ki nga xam ni dafa dëkk ci feebar, du jóg ci hôpital, Jafe-jafe yi bari lool ci moom. Kooku boo ko jàngalee ne ko Yàlla nee na aljanna amul feebar, kooku loolu rek a ko ciy neex, sëñ bi. Ki nga xam ne amul lum lekk, amul lum naan, bala moo lekk fu ne lay dugg, nga ne ko sa borom nee na kulu washrabu hani an, kooku day sant Yàlla. Ki nga xam ne daa wër ba tas ngir bëgg soxna, amul soxna, fu mu dem ñu dàq, te nag am na ñu ko Yàlla nattoo. Kooku soo ne ko sa borom dana la may ci soxna óorul ay nii, jigéen yoo xam ne kenn mësu leen a gis ci taar, ci loo bëgg, kooku danaan kon man de loolu rek ma neex ci aljanna. Kenn ku ci nekk rek ak li ko jafe, lépp am na aljanna, lépp fa am, lépp fa am. Moo tax Yàlla daf ni wa fiha ma tashtahihi al anfus wa taladdu al ayun. Nee na am ngeen biir aljanna lépp loo xam ne seen bakkan bëgg na ko, te it seen bànneex bëgg ko, seen bët lu mu tegu ci lu neex rek am ngeen. Waaye nag ndax day jeex? Yàlla mu ne wa antum fiha xaalidun. Nee na keroog du jeex mukk, fa ngeen di nekk sax fa ba faw. Foofa mooy fan? Wa tilka aljannatu allati uristumuha, mooy aljanna ji nga xam ne kat sun borom bi moomale na leen ko, doon na leen ko ci lan? Bima kuntum taamaluun, ci li ngeen nekkoon doon ko def fii ci adduna, ci tawxiid, ci wattandiku bokkaale, ci jaamu Yàlla, ci góorgóorlu. Sun borom mu ne lakum fiha fakihatun kathira, am ngeen fa ay maññant, ay fruits yu baree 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 bari yoo xam ni minha taakuluun, moom ngeen di lekk. Kon loolu mooy aljanna, sëñ bi. Waaye nag sun borom tabaraka wa taala teg ci lu kéemtaane. Yàlla mu ne walladina, waaye nag ña nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla seen boroom, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, amanu, wéetal nañ Yàlla seen boroom, amanu, dañ nañ ba set ci bokkaale Yàlla, amanu, dañ nañ ba set ci mooy Yàlla, amanu, gëm nañ Yàlla gëm gu dëggu te dëggal suñu borom ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Walladina amanu, ñooñu. Waaye nag wattabaatuhum, mu topp leen, zurriyatuhum, seenuk njaboot, bi imaanin, ci gëm Yàlla. Dégg nga ko de, ña nga xam ne gëm nañ Yàlla seen borom, seen njaboot topp leen ci gëm Yàlla. Alxaqnaa, danañu dajale, bihim, ci ñoom, zurriyatahum, seenuk njaboot. Loolu mooy lan? Aljanna ay darajaat la, ay étape la. Am na lu ma 100 étape, am na ay bunt yu bari ci biir aljanna. Bii moo gën a kawe bii, bii moo dàq bii, bii moo gën a neex bii, bii moo gën a neex bii, bii moo gën a neex bii, ba aljana yi daj. Benn bu ci nekk daa am bu ko gën a neex ba aljana yi daj. Su fekkee nag gaañi waa njaboot gi dañoo liggéey di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ci tawxiid, biñ demee aljanna, baay dem na aljanna masalan aljanna 25 degré, 25, taaw bi am degré 20, ka ca topp am 21, ki ca topp am 18, 17, noonu. Waaye ñépp nag ànd nañu woon a gëm Yàlla bi imaanin, bàyyi ko xel. Nee na sun borom ci yërmandeem ju yaatu ja ak xéewalam gu bari ga, day fexe ba dajale njaboot gi, boole leen ci genn kër ci biir aljanna. Léegi nu ñu def? Baay mooy wàcc wala taaw mooy wàcc wala taaway dem jëli baay wala nan lay demee? Su baay wàccee, Yàlla tooñ baay, ndax baay am 25 ñu wàccee ko. Kon lu Yàlla di def? Nee na dañuy yéegal ñëpp, dañ leen di repêché, dolli leen ay point ci xéewalu Yàlla, ñu dem fekki ji baay. Waaye day fekk nag ñu gëmoon Yàlla, wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin. Waaye nag su fekkoon ni imaam bi daa gëm Yàlla, ragal Yàlla, te doomam jaamuwut Yàlla, imaam dem aljanna, kooku kenn du ko yëkkati.
Loolu su doon am, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla mbaa moom danañu xabaar ni bu ma demee aljanna, Yàlla dana yëkkati sama baay Abu Talib mu fekk si ma. Déedéet. Waaye borom bi nee na ko kooku sawara la jëm. Waaye day fekk njaboot gi gëm Yàlla, nekkoon ci tawxiid. Suñ demee nag, Yàlla mën naa xéewale borom daraja yu gàtt yi indi leen. Su boobaa nag, moo tax Yàlla mu ni wama alatnaahum, nee nag takat du ñu wàññi, du ñu leen wàññil, min amalihim, ci seen jëf, min shay'in, ci dara. Kon bàyyi du ma ko wàññil de, xanaa kay damay yokk bonus bi. Léegi nag am na beneen laaya bu nekkoon ci suuratu najmi, Yàlla di wax ni wa an laysa lil illa ma wa anna sa'yahu thumma yujzaahu aljaza. Waaw góor, Yàlla mu ni benn doomu aadama bu nekk la nga liggéey dong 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 ngay am, te ay jëfam danañu ko gis yowmal qiyaam pour fay ko. Yàlla waxaat ni wala taziru waziratun wizra uxra. Léegi lu tax Yàlla mu ni ku nekk li nga jëf dong ngay am? Tey mu ñëw fii mu ne nag mën nañoo indi njaboot gi ba ñëpp bokk benn kër, te pourtant kii lii la mérité, lii la mérité. Loolu noo koy déggee, sëñ bi? Kéemtaan la de. Waaye nag bi ci njëkk d'abord, bi ci njëkk moo yërmande Yàlla suñu borom tabaraka wa taala mën na cee yërëmee ñii ba indi leen fii. Benn ñaareel bi mooy nit ki ci boppam mën naa dem ba aljanna, nekk fa ba mu yàgg darajaam yokk, nekk fa ba mu yàgg darajaam di yokk, nekk fa ba mu yàgg ay xéewalam di yokk, di gën a bari, te fekk loola mi ngi ko bàyyi woon fii ci àdduna. Mi ngi mel ne ku tabaxoon jàkka, ànd ak nag ba nga demee ba yowmal qiyaam, Yàlla yóbbu na la degré 10 par exemple ci àjjana. Waaye nag waa jàkka ja ña ngay julli, di jàng alquran, di def ay tafsir, di def ay conférence, di jàngal doomi jullit ñi, di ca am ay tuyaaba, di ca am ay tuyaaba. Loola luñ ca am dalay fekk fa nga nekk. Leen ko fàtte de. Su ko defee loolu mën naa yëkkati waat sa daraja, ñun la ah yow kat sa mbir maa ngi yokk, kaay. Fekk booba bi nga faatoo ba nga xam ne suñu borom bi xam ne fi nga war a jëm, li ñuy liggéey fii ci àdduna dañ koy boole ci say bonus. Soo ñëwee nag ñu ne la bu ñu calculer lépp ba cumuler ko, normalement war nga fekk ci sa bàyyi ci 25 degré. Faatu nga, bi nga faatoo suñu borom xool say jëf, ñu ni kat kii normalement àjjana 25 la war a am. Waaye nag àdduna bàyyi woon na fi ab teen bu mu gasoon ci ab dëkk, waa teen ba di ca naan, muy ay tuyaaba suñu borom di bind di ko yónnee ci bàmmeelam. Waa teen ba di naan, ñu koy bind di yónnee ci bàmmeelam, ba mu yàgg ñu ne ah kii kat mbir maa nga yokk, na dem 26. Ñuy naan, ah mu ngi yokk, na dem 27. Ba àdduna tukki fu mu àgg rek mën nañu laa yóbbu ci sa baay bu doon 30 la wala 40 wala 50. Nit ki faatu na kat war a dem àjjana 30 par exemple, fekk bàyyi woon na fi benn kaamilu alquran bu mu jëndoon jox ko ak dongo daara bu di ko jàng. Kaamil ba dongale di ca jàng, di ca jàng, Yàlla suñu borom di ko yëkkati, di ko ko yokkal, di ko ko yokkal, parce que kaamil bi ne fi bàyyi li fekk ñu ngi ciy jàng mi ngi lay fekk sa bàmmeel. Ba keroog kaamil ba ñu naan kaamil ba gisatuñ ko wala raaf na, te loolu yombut. Kaamil bu dem ba raaf ba jeex takk takk yombul. Li feeg ñi ngi cay jàng rek tuyaaba ji dala fekk foofa, te benn araf bu nekk 10 tuyaaba la. Bu ko defee nag loolu mën naa yëkkati say daraja, di ko yëkkati, di ko yëkkati, ba suñu ko cumulé mën naa dem ba àndal ak say waajur fa mu nekkoon, ca ña gënoon a baax fañ nekkoon, mën nga faa dem ba nekk fa. Kon wa an laysa lil insaani illa ma saa dàqonte wut ak laaya ji suñu borom tabaraka wa taala di wax. Moo tax lan la jeexale laaya ji? Yàlla mu ni kullu mri'in, bépp ascam, bépp doomu aadama, bi ma kasaba, la nga xam ne faggu na ko, rahiinun, loola la mérito, loolu la mën a am, loolu la moom, rahiin, loolu mooy méritam. Waaye nag su ko defee tey masalan waa ji nekk na àjjana 10, kii nekk àjjana 8, Ñu dem ba mu yàgg ñu ne ko: "Ah, sa njaboot gi kat, maa ngi leen di indi 10." Bu dee ko sant santu gaay la, Faal mbaa Jaañ mbaa sant wa, mën na ne: "Ah, ñoom bu ñëwee mbaa li ma suñ borom jox du wàññi ko. Man rek la Yàlla indi woon fii may bànneexu, léegi ñu nar a indi njaboot gi yëpp, ñu nar ko xaaj." Yàlla suñ borom ne ko: "Bul tiit ci loolu. Wa amdadnaahum, danaa leen yokkal, danaa leen tallalal, al madad, danaa leen tallalal, bi faakihatin, ci ay fruits, danaa ko gën a baril ba mu gën a bari, bu leen tiit ci loolu. Wa laxmin, ak ci ndawal, mimma yashtahuuna, ci la ngeen bëgg nag." Xam nga lekk bala moo neex nga bëgg ko. Yenn saa yi nga dégg ko naan: "Hii, man de ni ma bëggee fruit sàngam ak a neex." Te yow buñ la koy wax da naan: "Hii, man de loolu duma ko lekk, du neex ci yow mukk. Hee, mas ngaa lekk lekk sàngam? Hii, man loolu bëgguma ko." Kenn hii ak a neex, te fekk neexul ci yow. Moo tax suñ borom nee na yowmal qiyaam képp ku dem aljanna, lu mu la indil day fekk nga bëgg. Maanaam li may indi da nga koy bëgg yow, du ma la jox mukk loo naan: "Waaw, lii li mu doon moom." Lépp lu ñu indi rek day fekk Yàlla dala koy xabal nga bëgg. Moo tax wa laxmin ma yashtahuun. Ah, boo demee ci ida waqaat, lan la suñu borom wax? Am na lu mu wax: wa laxmi tayri ma mimma. Am na lu mu njëkk a wax ba ni lama yataxayyaruun wa faakihatin mimma. Nee na day nekk fruit yoo xam ne yéen a koy choisir. Mooy li waa ji doon way naan: lii am na fi, lii am na fi, yaay choix. Lii am na fi, lii am na fi, yaay choisir. Lii am na fi, lii am na fi, yaay choisir. Wax ju reetaan la, waaye suñu borom tabaraka wa taala nii la ko waxee. Nee na yowmal qiyaam danañu la indil ci fruit sàngam, fruit sàngam, yaay choisir. Fruit sàngam, fruit sàngam, yaay choisir. Lekk sàngam, lekk sàngam, yaay choisir. Wa faakihatin mimma yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimma yashtahuun. Lépp yaay choisir, yaay bëgg, waaye duñu la forcer bukk, duñu la wax mosal ba xam, ñemal seet, déedéet, da nga koy bëgg. Su ko defee nag Yàlla mu ne yatanaazauna. Baat bi baatu tanaazu, arab da koy firee xëccoo, waaye nag firiwul ci laay ji xëccoo. Ci laay ji mi ngi firi yatanaawaluuna, ndax aljanna amul tanaazu, amul tanaazu. Fala noo ko suñ borom bu waxee: fala tanaazau wala tanaazau fa tafshalu. Loolu adduna la yam, bu leen xëccoo. Ah, waaw góor, loolu àggul alaxira. Waaw góore, wala tanaazau fa tafshalu wa tadhaba riixukum, loolu àggul alaxira. Waaw góore ustaaz, alaxira bu ñu fa demee baatu tanaazu bi tanaawul lay tekki. Bu ko defee ñu ne yatanaawaluuna, danañu joxante, mooy yatanaazauna fiiha, ca biir aljanna ja, kaasan, ay kaasi sàngara. Bu ñu la ko waxee dana la jaaxal, mais kaasi sàngara, sàngara ci boppam, borom bi ni mu ko misaalee, neexaay bi dafa ëpp ba nit ki koy naan day dema dem ba day jaxase xel mi ndax neexaay bu ëpp. Loolu moo tax nga dégg ñu naan boo koy lekk doon naa booy lekk lekk sàngam doo toog doo taxaw. Façon waxin la ci lekk gi neex na ba ëpp. Léegi rek ñun la boo duggee néeg diw doo toog doo taxaw, waxin la, waxinu néeg bi daa neex ba ëpp. Moo tax Yàlla mu ne yatanaazauna, danañu joxante, fiiha, ca biir aljanna ya, kaasan, ay kaasi sàngara. Waaye nag sàngara si nag Yàlla mu ñu laa laxwun, amul mbóorant. Al laxwu mooy mbóorant. Xam nga sàngara si àdduna soo ko naanee ba mu jaxase sa xel ba yóbbu la sool, su boobaa ci ngay wax ay wax yu ñaaw ak di saagaaka jaxase dëkk beeg rajaxe. Yàlla mu ñu nag sàngara soosee am yowmal qiyaam laa laxwun, amul mbóorant, amul mbooseur. Boo ko naanee lu mu bari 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 doo déconné, lu mu bari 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 doo jàpp sol, doo déconné mukk. Waaye it wala tasim, nee na it doo fa doo def mukk lu lay indil bàkkaar. Al ismu mooy bàkkaar, at tasim mooy bàkkaaru. Yàlla bu ñu nag sàngara soosa doo ci bàkkaaru mukk. Boo ko naanee doo saaga, doo jalgate, doo summi sa yére, doo tooñ, doo mbëkk, doo def dara. Da ngay normal te da ngay yëg neexaay bi, da nga koy yëg. Neexaayu àdduna bii nag da nga koy yëg a yëg a yëg ba mu yàgg rek Mu yóbbu la beneen monde, nga commencé déconner, indi jafe-jafe, jaxase, saaga, mën ngaa summi sa yére, mën ngaa wax lu nekk. Waaye bu dee aljanna nag, Yàlla mu ñu laa laxwun, amul loola, amul mboosër, wala tasim, amul bakkaar. Loolu xéewal la, sëriñ bi. Kon ñu yem ci bopp robo bi ba ëllëg insha Allahu taala, mooy tolloog laaya 23. Lii ma mujjee wax muy diggante bii di aljanna, Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla boole ca jaamam yi ko gën a ragal ci àdduna, te Yàlla nañu Borom bi tabaraka wa taala nangul, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ca àjjana ya gën a kawe, ya gën a kawe, ya gën a kawe, muy aljannay firdaws, nga xam ne moom la ñuy dëkkal, mooy doon sunu dëkkandoo. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.